Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw 13 ci weeru Tabaski ci atum 1442 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru juillet ci atum 2001. 13 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci gaawu bi rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar, Yàlla nag ma nangul sama tuub, ndax yow yaay jéggalaakoon bi tey yërëmaakoon bi. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci Abdullahi Ibnu Amar, mu wax ne: in kunna la naudu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi l majlisi al waxid miata marra rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Nun kat daan nañu waññal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn jataay muy wax rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim 100 yoon. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 35 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 41 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 41 simili, timis 7 waxtu wu tegal 40 simili, gee 8 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 49 simili, di so 7 waxtu wu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul ca nangul leen, amin.